Nag kon noonu ñu ko gisee ñu déglu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashraf almursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ridwanullahi tabaraka wa taala ala sayxina wa wasilatina Cheikh Ahmad Bamba. Wa natlubu min Allahi tabaraka wa taala an yaxussa alcheikh Ibra Fati fi maswaahu al axir sha'abiba min arrahmati wa ridwan. Wa baadu, bokki julli yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen wax ne wii yoon mooy ñetteelu yoon wu ñuy waxtaan ak yéen fii fi Daaril Muxti ci lu jëm ci mbirum boroom dëkk bi di Cheikh Ibra Fati, nafaana Allah bi barakaatihi. Ah, yéen li ngeen laaj muy kan mooy Cheikh Ibra Fati, mën nañ cee jaaraat, waaye jaaroon nañ fi ay yoon. Te ak Cheikh Ibra Fati buñ koy laaj, laaju ñu rek Cheikh Ibra Fati moo xam ne Mor Anta Sali da koo jur, Fati Isa di yaayam, laaju ñu loolu. Yaakaar naa ne liñ bëgg a xam mooy sëñ Bàmba mi nga xam ne mooy sunu lépp, di lépp jullit ñi, di lépp taalibe yi, nan la defante woon na Cheikh Ibra Fati, moo tax ñu bëgg a xam kan mooy Cheikh Ibra Fati. Ndax dafa am bindkat bu ñuy wax Abbas Mahmoudul Aqad, dafa doon def biographie ko ñuy wax Seydina Omar Ibnul Xataab, ki nga xam ne mooy ñaareelu amirul mominin. Waaye dafa waxoon ne buñ dee bind ci Omar Ibnul Xataab, la tax ñu ci jëm lan la, du caagee ne Omar ibnul Xataabum kese, lan la l'islam ak Muhammad def ci Omar ibnul Xataab moo tax ñuy taalifal Omar ibnul Xataab. Kon boo fekkente ne maam Thierno, ñu ngi bëgg a wax ci maam Thierno, waxuñu rek tout simplement am maam Thierno mu diw ak diw jur, waaye dañuy laaj maam Thierno mi nga xam nan la def ak Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ne li mu fi indi andil nu ko, bala noo am ay solution ci suñu problème yi bopp ak problème yépp mooy ñu jëfandikoo li mu fi andi woon. Kon nag kooku nan la defe woon ak Cheikh Ibra Fati moo tax ñu bëgg xam kan mooy Cheikh Ibra Fati. Cheikh Ibra Fati day mooy koo xam ne bi muy ànd ak Serigne Touba booba, waxoon naa ko ci benn waxtaan, mooy kero ba mu jëkkee feeñ ci àdduna tëdd ci bersob ndeyam, kero lañu ànd. Ndax moom kero bis boobee ba nga xamee ne la ne jalañ ci àdduna, Cheikh Mor Anta Sali waajuram bi dafa ne Serigne Touba: demal seeti gone googu juddu ba xam nu mel, nanga ko seet, ndax loolu di bëx bëxi sa dënn bi, loolu nga nar, loolu nga bëgg a doxal kat, na nga xam ne kooku moo ci sa lépp. Kero la ko Yàlla booleeg Cheikh Ibra Fati. Te Yàlla bu boolee Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fati, mooy Yàlla mu fab lislaam booleeg Cheikh Ibra Fati. Ndax ni nga xamee ne Sayyidatuna Aïcha dañ ko laajoon ne ko lan moo doon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon alquran. Waaye Serigne Touba yi sunu laajee lan mooy Serigne Touba ak nan la Serigne Touba, lépp lépp mooy al Serigne Touba mooy lislaam, Serigne Touba mooy alquran, Serigne Touba mooy ki nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala dafa am nu mu bëgg doomu aadama mel ko. Serigne Touba mooy ki nga xam ne moo andil doomu aadama lool, bu ko defee mel ni Yàlla bëgg. Kon kooku fekkee dafa jot ci maam Cheikh Ibra Fati ci bis boobu nga xam ne ci la jëkk gane àdduna, mooy Cheikh Ibra Fati moom bis bi ko lislaam di jël rek mooy bis bi njëkk gane àdduna, bisu kero la. Nan la defanteeg moom Cheikh Ibra Fati moom ba mu ximmalikoo ba yëg ne mooy nit la, keroo la jaayanteeg Yàlla boroomam, fas yéene doon nit ki Yàlla bëgg mu wuutu ko ci kaw suuf. Ndax sunu borom kero ba mu sàkkee mbindaafoon yi, daf leen ne am na barab bu ñuy wax suuf, danaa fa yóbbu koog, dana ma fa wuutu dafa def la ma far kon def. Malaaka yi tiitaru, defe ne moo niñ mel ak seen baaxaay ñoom lay fa yóbbu. Ñu ne ko koo fa yóbbu, mu ne nit. Ba mu ne nit, dañoo xam ne ko nit ak juba déem ak ñeme Yàlla am nangam nangam, mu ne li ma xam ci nit xamu leen. Kon nit ndekete moom lay Yàlla gën a fonk ci bindaafoon bi. Kon nit war naa xam boppam. Ci loolu nag moo tax Yàlla yebal si al anbiya wa rusul, ci la yebale mujaddidun yi, moroomi Sëriñ Tuubaa yi, ndax ñu fexe ba nit góor-góorlu ba li ko suñu borom doon doy ci kaw suuf mu def ko. Sëriñ Tuubaa nag ci ñi gën a feeñ ci ñi nga xam ne ñoom musu ñoo dañ di fexeel nit ki mu fexe ba mel ni ko Yàlla bëgg mu di ko fexe, ci la bokk. Kon Cheikh Ibra Faty, Sëriñ Tuubaa jot na ci waxtu woowu parce que yéene melal noonu.
Musuñoo tàggoo ba Sëriñ Tuubaa bind na ne Ibrahima mii nga xam ne lam yu xaalif nii fi saxarihi wala fi kibarihi, maanaam Ibrahima mi nga xam ne musta tàggoo ak man ba muy gone ba ba muy mag. Te Sëriñ Tuubaa kenn ku ne xam na ne koo xam ne mus laa tàggoo ak moom, la tee nga tàggoo ak moom ci ay comportement lay doon ak i defee nekk melo, waaye du caagee ne ak mbokk wala jege ñaale. Sëriñ Tuubaa la koy boole nit mooy mel ni Yàlla bëgg, mel ni Yàlla bëgg, loolu rek moo koy booleeg nit. Li koy tàggaleeg nit mooy bañ a mel ni Yàlla bëgg. Kon ki nga xam ne musta tàggoog moom ba muy gone ba muy def mag, kooka day koo xam ne Yàlla baaxee da ko ba musta def lenn lu dul ne Yàlla bëgg, musu ko wax, musu ko mel. Kon kooku Cheikh Ibra Faty noonu la meloon. Cheikh Ibra Faty mus la jóo ak Sëriñ Tuubaa ba mu juddoo fa Poroxaan, ba ñëwee Pataar, ba ñu demee Mbàkke Kajoor, ba fi Mor Anta Sali jógee ñu dem Mbàkke Bawal, ba mu dër jiiteel ko këram, jiiteel ko lépp, sancal ko Daaru Salaam, sancal ko Touba. Sëñ Touba jàppanteeg noonu lislaam yi, ñu daldi koy jàpp ne ko dañ lay sànk, ndax li nga bëgg a def mooy li defar nit te nun lu yàq nit lañ bëgg. Kuy defar nit ku yàq nit duñ mën ànd, te Sëñ Touba moom luy defar nit la bëgg. Noonu lislaam yi nag ak noonu humanisme nag ñoom dañoo bëgg nit yàqu, te xam nañ ne nit bu defee li Yàlla bëgg rek defaru. Moo taxoon ñu bañ Sëñ Touba fexe ba nit ñi def li Yàlla bëgg, ñu daal di dal ci kawam. Bis biñ dalee ci kawam, lu ne def nañ ko ba xam ne kii nañ ko fi jële. La wér mooy Cheikh Ibra Faty bu matul woon keroog ba Sëriñ Touba demee Gabon dénk ko lu mu fi am, te ñooña moom naroon du dellu si, Yàlla di ko musal ba mu dellu si. Bu Ibra Faty ñàkkoon solo, bu Sëriñ Touba dellusee du am fu mu jëm, du fekk kër goo xam ne dana ko jaar dellusee. Waaye ci dëram, ci ñoram, ci ñemeem, ci amam fulla, ci ñeme weetaayam, ñeme tumurankem la ko tël lépp ba mu dellu si, mu mel nam ko bëggee woon, dara sikku ci xelam daal, mu soog a mën a continuer ti loole nga xam ne ca la nekkoon ba gaañ jàppanteeg moom. Ba ñu ñëwee defee ne sëriñ bi métti beeg juróom-ñetti at yeeg métti yeeg yu bon yi ñu ko def dana ko tax danga daaya, mu gën ko dëralaat, ñu dellu ko jàppati fa Daaru Manaan, génneeti ko réew mi. Kooko desati fi rek moom fas yéene dara du sikk gannaaw bu ba muy dellu si. Noonu la defanteeg mu sëriñ bi dem gànnaar 5 at, del si Jolof 5 at, mu ne degg nam ko téyeloon, di ko jàppale ci njaboot gi, ci taalibe yi, ci bokk yi, ba sëriñ bi xelam mën a dal ba mën a defante nit ñi li mu war a defante ñoom, ba Yàlla musalee ci lépp lu yàq nit. Loolu Sëriñ Tuubaa la. Ba Sëriñ Tuubaa ñibbi si Njaareem, liñ mën a wax mooy bi Sëriñ Tuubaa ñëwee Njaareem ci la ko yeewee mu sañ demal boppam, liggéeyal boppam, ndax fa Njaareem la binde lettre bi nga xam ne moom la joxoon Sëñ Amsatu Jaxate, ne ko na ko maam Ceerno fa Mbàkke Kajoor, ne ko na sëñ ci Daaru Muxti gi.
Waaw, foofu lan doon bëggoon nga leeral nu ci tuuti, ndax li waral Sëriñ Touba bind ab leetar jox ko sëñ Amsatu Jaxate mu sanc loo ko Daaru Muxti, kon ci ndigalal sëñ bi la ko sanc.